Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu jàkkaarloo ak Ada Fass, war a waxtaan ak moom. Yaakaar naa ne nag chaque jour, comme niñ koy waxee, tey bi ñu ñëwee entraînement, liggéey sax mënoo ko def par rapport ak mbooloo bi nga xamante bi nii nekk nañ fa bëgg combat bi muy le 19 incha Allah. Mu nekk combat boo xam ne làmb jànq la, comme ni nga koy faral di waxee, muy sa diggante ak Liss Ndiago. Mu nekk làmb joo xamante bi nii nag amateur yi yëpp ñoo koy xaar. Ada, ngeen duggandoo woon ci làmb 2017, nga bàyyi ko fi, am loo prouvé ji, mu topp sa ginnaaw di la laaj tey ba làmb boole leen, comme ni ma ko waxee keroog. Tey ñu dabu si la fii ginnaaw bi ñu ko seetee jàmm gën. Ada, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey. Maa lay siyaare bu baax, di la bëggee.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëfe borom Tuuba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñoo la Almisbah Karafal Modou Anta, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit ñuy seetaan, waaw, di nuyu ñëpp, tout le monde, ñu ngi nuyu ñëpp, waaw.
Ok Ada, ñu dugg ci wàccaayu combat bi. Fan nga toll ci wàccaayu combat bi? Nga yëkkati kàddu gi bu baax a baax.
Waaw, instant yi moom daanaka noppi nañ ba pare. Waaw, laa ma ji li si des mënatul ay fan. Waaw, yàggatul. Instant yi amul dara loo xam ne tey jii ñu ngi koy waajaat, noppi nañ bu yàgg. Instant yi bis bi rek la ñuy xaar bu soobee Yàlla. Waaw, Yàlla bi yor ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Ok, première question bi mooy lan moo la boole ak adversaire bi? Comme ni ma ko laajee keroog, lan moo leen boole?
Adversaire bi combat rek, mbër la, may mbër, làmb boole ñu, waaw, amul leneen. Noonu la demee.
Adversaire bu toppoon di la laaj kaay ñu bëre, ñun ñooy say morom, ngeen dem tey ba làmb boole leen, boobu adversaire nan nga ko war a waaje? Ban wàccaay la war a am?
Waaw, boobu tey jii waaj ko rek kon li ma doon waaje ay moromam, kon morom yi fi jaar daanu ñibbi, waaj comme noonu rek. Surtout moom raw waaj la ñuy def, ndaxte moom bokkul mbër yi doon waajal, dafa dañuy doubler waajal bi.
Ok.
Waaw, doubler si doole, si entraînement, si lépp di ngay doubler, te incha Allah le 19 dina xam ne ñu ñoo ko doole 10 000 yoon bu soobee Yàlla.
Ok, ba tey sa combat ak Liss Ndiago bokk ci combat yi nga xamante bi nii réew mi ñu ngi koy xaar. Bari na ay làmb yu fi taxaw, mais amateurs yi dëgg bari na ñu naan combat Liss Ndiago Ada Fass moom la ñuy xaar. Lan moo nekk ci combat boobu?
Waaw, combat bi dafa nar a neex rek, dafa nar a neex rek, ndaxte moom xale la, may xale, te en plus coow li bëri na, coow li bëri na trop, macha Allah. Mais instant yi coow desatu fi, jëf rek moo fi des. Jëf rek, amatul leneen lu ñuy lay. Lu ñuy wax, amatul leneen lu ñuy lay. Waaw, jour yi mooy ay 7 jours xaw ma 8 jours, amatul lu ñuy lay. Instant yi dañuy maintien forme rek. Waaj le 19, Yàlla bi yor ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Ok, ba tey ñëwaguma ci combat bi. Sa entraînement da daa fees ndaka jekk, mais combat bi boo xoolee détermination booy ak waa town, yow yaa ko def ci ñoom, ñoom ñoo bëgg combat bi wala lan moo tax?
Waaw, combat bi nii rek la mënoon demee, nii rek la mënoon demee, ndaxte coow li dafa bëri, coow li dafa bëri, macha Allah. Te Ndakaaru gaa yëpp xam nañ Ndakaaru nu mu toll, li nga dalee Ndakaaru dafa rëy, macha Allah, trop, macha Allah. Te ndaw yëpp jug, samay morom, samay rakk, samay mag, ñëpp jug, samay kilifa ñëpp jug daal, ñëpp jug. Waaw, Ndakaaru ñëpp jug nañ, te gis naa soutenir bi. Mais incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla nañ dalal seen xel bu baax a baax. Man maa ko wax, man Ada Fass, man samay supporter, le 19 bu soobee Yàlla ñu dalal seen xel.
Waaw.
Bu arbitre bi sifflé, ñoom ñëpp nañ toog xaar gis jël bu rëy. Incha Allah rabbi, ñu ñëw féete ko bu soobee Yàlla.
Ok, daa nga am combat, gars yi di la jàppale, mais bii da cee raw parce que gis nañ ay kilifa yu mag, am na vidéo yoo xam ne fuité na ci TikTok bi ñu koy gis. Lan la combat bee leen fi toll ba tax ñu jóg jàpp si combat bi wala?
Waaw, combat bi dafa fekk ne combat bi avant sama combat événement bi laa ko commencé waaj, te wane ma ko.
Ok.
Boobu maa ngi événement avant boobu léegi maa ngi waaj combat bi. Événement bi damoon pour xeex noonu de, dama demoon pour am lu ma rectifier waat sama garde, sama taxawaay yee, loolu laa doon rectifier.
Ok. Sa waaw.
Kon nekko woon combat événement boobu laa doon waaj, lii laa doon waaj combat bi, te le 19 dina leer.
Kon Ada, da nga nëbb sénégalais yi sa bopp.
Non, le 19 gis nañ gars yi, gis nañ xeex bu ma fa xeex, ñëpp la jommi. Mais le 19 dinañ gis beneen Ada Fass bu bees tàkk si bépp côté, si xeex, si bëre, incha Allah.
Ok, ñu ñëw ci liñ ko doon laaj keroog. Laaj naa ko ci sa état de forme, nan nga gis état de forme Ada Fass? Mu ne nga dolli bu baax, ma ne ko dolli kay xaju fi, nee na yow nga dolli.
Mais dolli man ndaama, man mi njool bu ma dollee moom fan la jëm? Moom ndaama la kan, moom ay cëram daa gàtt, moom ndaama la, man njool laa, bokkul. Moom moo gën a mën a kii ka man maa ko sut, maa ko gën a yaatu, bokkuñu, maa ko gën a nekk avenir u làmb.
Loolu waa làmb ji xam nañ loolu bu baax a baax a baax.
Moom Liss Ndiago.
Moo tax coow li bëri. Xam nañ ne waa jéegi nii.
Ah.
Waaw, xam nga sénégalais mooy gis lu weex tàll mu ko def, mu ko ñuulal. Lii dafa weex tàll. Nañ ko bàyyi mu weex tàll, moo gën ñu koy taasal.
Ok. Ok.
Bu soobee Yàlla. Tey jii kon lu ñuy wax loolu du combat bi. Waaw, combat boole nañu, mais du combat bi. Te incha Allah rabi après combat bi dañuy xam man maay kan bu soobee Yàlla. Te boobu la samay supporter di gën a bég. Incha Allah.
Après combat bi la waa làmb di xam wala la gars yi gën a xam yaay kan?
Waaw. Lal ñëpp xam maay kan. Waaw, nañ xam sama capacité si làmb. Waaw, sama combat bi passé du mu ko waajoon nii. Kon du demee noonu, du demee noonu, maa la ko wax. Mu ko waajoon nii nii, macha Allah. Non non, kon leneen la ñuy wax jour boobu. Mais amaana lu ñuy wax jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla dogal te ñun dañoo nangu dogal Yàlla. Waaw, ay jullit lañ quoi, dañ nangu dogal Yàlla, mais dañ sabablu, dañ entraîné, dañ wàcc si bépp côté yee di tàllal loxo suñu borom nag.
Ok.
Borom mi yor ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Ok, mais fonk gi nga fonk combat bi, parce que mbër bu fonkee combat rek da nga koy gis ci kanamam par rapport sa combat bii nga jóge, lan moo tax?
Waaw Modou, combat bi dafa fekk daa am fu ñu war a yóbbu rek, daa am fu ñu war a yóbbu te dañoo sas. Te en plus dañuy wax rek yoon bi soreetul. Coow li bëri na, mais ñëpp xam nañ ne yoon bi soreetul. Ñëpp xam nañ Ada Fass fu mu jëm. Waaw, ñëpp ko xam, macha Allah. Am na loo xam ne lu ñuy wax wax bu egg dafa ko moom. Te Sénégal yëpp, man jeunes yi ñoo ma bëgg quoi, man ñëpp ma bëgg, macha Allah. Loolu dafa jafe si sportif, tout le monde. Waaw, sama adversaire bu may bëreel sax goo xam dañ ma bëgg, mais amaana lu mënul ñàkk la ndaxte ñoom seen doom la. Waaw, mais tey jii moo doon xeex comme kon événement yi may def nii nga Sénégal ñëpp a jubilé bu ma gagné. Kon tey jii ñun làmb ji instant dañ si nekk nii pour suñuy supporter ak honneur, mais suñu bët jéggi na làmb pour l'instant quoi. Yee, noonu la demee.
Ok, nan nga gisee état de forme Liss Ndiago?
Waaw, gis nañ ko, liggéey na, macha Allah, liggéey na. Mais man moom état de forme jaaxal ma. Bëri naa mbër bu nekk. Man sama adversaire mu mujjee bëreel moo ma jaaxaloon si gabarit.
Taay.
Waxuma rek sama adversaire bii. Waaw, bokkul quoi. Tey jii lu tax ma gën a am confiance mooy fi ma jugee, adversaire de taille la, am na doole, macha Allah, suut na ma, ëpp na ma doole, ma bëre lu ma bëre.
Ak la fa xew.
Kon loolu lu ma ko bëree sama morom, man sama morom fan la jëm?
Mais est-ce que li nga am ci Lac de Guiers numéro 2 prip nga imposé wu yegg ko foofu, mën nga fa yegg Liss Ndiago?
Waaw, yow Lac de Guiers numéro 2 nga wax, Lac de Guiers numéro 2 nga wax.
Damay laaj di.
Macha gisoo Lac de Guiers, macha Allah, yow Lac de Guiers roi des arènes sax daanu ko. Ah yow kan moo ko daan?
Si.
Tooy kenn daanu ko. Te ma ñëw am si moom loo xam ne tey jii gars yi dem VAR. Loolu sant Yàlla la. May sant bu baax. Moo anta may sant bu baax sama adversaire daal di ko xamal ne làmb nii la. Waaw, làmb nii la. Instant dama koy yedd ndaxte le 19 dama ko gars yi dañ koy lëng yóbbu ko. Xam ne làmb bu jeexee nga xam ne ni tamit man am naa fi ma jaar mu métti ma muñ, moom le 19 day muñ bu soobee Yàlla.
Ok.
Man damay eggali sama yoon, mais moom mun na dem rampe waat bu soobee Yàlla.
Ah Ada wax nga de.
Waaw, man damay eggali sama yoon, mais moom mun na dem rampe waat.
Le 19 da nga koy tàpp tàppal ne ko booy remplé waatal góorgóorlu.
Dégg nga ma de, day rampe waat, rampe waat laa rampe wàccaat bëri si ay moroom.
Mu dem rampe waat ci ay moromam ñëw.
Man daam fi ma bëgg a dem si làmb incha Allah bu soobee Yàlla.
Te loolu le 19 da nga ko koy won.
Yee, amul leneen, amul leneen.
Ok, nee na nag le 19 moom nga daan ko ak ku ko rey la yemale de. Nee na dee ci stade bi moo ko gënal.
Non, loolu du am, loolu du am ndaxte sport la rek, mais dinaa ko daan bu soobee Yàlla.
Moom Liss Ndiago nee na dee ko gënal daanu de.
Déggoo ma de, dina daanu de, dina daanu, dina am jaam, dina ñibbi. Xam ne làmb la, fair play la, sport la. Noonu la, amul leneen.
Ok, am na solo. Moom nag nee na moo la ëpp doole fuuf, nee na doole moom, waaw moom kay loolu la wax moom.
Waaw, amul problème ba arbitre sifflé, arbitre sifflé, arbitre sifflé, bu mu ko jàppee, bu mu ko moo doon arbitre sifflé, bu mu ko jàppee sa waaye kii bu mu ko jàppee yërëm na, dama ko yërëm nag, dama ko yërëm, dama ko yërëm.
Nee na moo la ëpp doole de. Moom Liss, ndax lan?
Dama xam ne bu mu ko jàppee dina xam ne kii góor dëgg ma jàpp, góor dëgg nag dëgg.
Waaw.
Te dama ko mooy de, dama koy daan, daan bu métti laa koy daan, daan bu métti, daan bu métti laa koy daan. Na ma dégg mu lay daan booy, daan bu métti laa lay daan, mu lay yërëm de, déedéet.
Mi ngi lay dégg kay.
Waaw, yaa ko jëfe quoi. Fii loo fi jëf rek ngay jël quoi. Fii jëf jël la moo fi nekk quoi, te yaa ko fi jëfe. Le 19 da ngay door gars yi di daanu, xaw ma da ngay remise, xaw ma da nga xam ne bii di yooyu.
Ok. Waaw, daje ku. Ok, ne pourtant nee na combat bi benn van la mu jeex de, benn jàpp mu jeex.
Non non, mais Modou Anta tamit, yow yàgg nga seetaan làmb, yow seetaan nga lu muy bëree, man lu may bëree, man remise am yooyu, man xam nga ni man daanu ma. Ñëpp xam nañ ne gis nañ ma, man dama am garde te damay xool ku mbër bi xool ku moo gën a naqaree dóor ko. Fii ba suba boo ko dóoree, heure bu ma neex laa lay song. Sama combat, ñaari combat, six combat noonu laa ko daanee, juwaat loo mu jeex.
Waaw, Tapha Mbeur da la kor rocc di dóor, waaw.
Six combat Jokkel ay ñoom Caatu Baay Paate, caatu ngéwél ak ñoom ñëpp baat ak tontu la.
Mais est-ce que Mais est-ce que ñooñu liis lan?
ñoom ñëpp baat ak tontu la. Non.
Parce que moom am na stratégie de combat de.
Non, ban stratégie de combat? Yow ñoo ko ëpp stratégie de combat foofu. Ñu ñuy def MMA di taxaw si cage, ñoo ko ëpp kii Stratégie de combat bokkul, bokkul.
Stratégie.
Te man combat bi si sport laa ko teg, li ma entraîné trois séances laa entraîné fii Sénégal. Waxuma nag bu ma nekkoon Europe. Europe du ma toog, chaque instant maa ngi saali dóor boxe, gant, boxe, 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 dem MMA, jóge foofu dem sa boobu ba léegi maa ngi rey sama bopp. Gars yi xam nañ loolu. Aw ma temps, aw ma temps boobu ba léegi. Te li ma liggéey man xam naa ko, te bu soobee Yàlla bu arbitre bi sifflé dinaa ko tari.
Ok, mais nee na combat bi nag moom mën ngaa def lu ne, mais xeex moom bul ko ci jéem de.
Waaw, amul problème.
Nee na bu ci jéem xeex de.
Amul problème, bu soobee Yàlla amul problème, amul problème. Man leen rek laa koy dëggal mooy ndeysaan xam naa bis bi dina rëy trop su moom. Naka wàccee jarul mu koy yenu.
Ah, daa yenu bés bi.
Waaw, bis du weesu lu dul bis, bis bis la rek. Jarul dara, na wàccee bis bi, xam na ni foog ree la. Waaw, te jour boobu day passé nga nekk si leneen. Waaw, loolu foog ree la, mais du yomb. Si biir géew bi du yomb.
Waaw, moom kay nee na cooli mën naa bëri, mais quatre koño yi moom buñ ko tëjee, arbitre bi nekk ci diggante bi, nee na foofu mën na fa mbër de, mën na fa mbër de.
Waaw, loolu problème, loolu problème. Incha Allah na arbitre sifflé génn sama diggante ak moom bu soobee Yàlla.
Ok, da nga toogoon Lutte TV nga wax, bi nga waxee say supporter am ñu ko déggee, ñeneen am ñu ko déggee, moom mu tontu la ne la bu la leeree ne da ngay dee, jërul, bu la leer jërul xaru, moom mën na laa rey.
Non, xaru du am, rey dafa am. Jéeli moo fay am te maa koy def.
Ah.
Jeex na, xaru dafa am, rey dafa am, jéeli moo fa am, jéeli.
Moom kay daa jàkkaarloo ne la booy mën naa laa rey, jërul xaru.
Làmb laa lay wax, lu lépp du làmb. Làmb bëri lañuy def dóor.
Waaw.
Dama koy duma daan ko ñibbi.
Duma kan daan ko.
Incha Allah heure bii dina fekk si may ñibbi si dugg si Ndakaaru ñu jubilé bu soobee Yàlla.
Heure bii may wax yow nii tembe.
Déggoo ma de, déggoo ma de, heure bii dina fekk si may ñibbi si te incha Allah rabbi le 19, le 19 heure bii di ma ne mbër. Waxoon nga ma ko bu soobee Yàlla.
Ok, ñu dugg ci chorégraphie, mu ne foofu moom jërul wax, moom nee na lay am ca stade ba ci bàkkoog yooyu moom nee na yow sax mënoo fecc de, mën na ko pourtant.
Non, moom loolu tey jii moom ambianceur la. Ambianceur la, balaa may dee tànk mi gàtt yi, mais day Sakisa rek lay ndiroon, barki Yàlla.
Sakisa met.
Lu muy léetooyee sax comme Sakisa, barki alxuraanu karim. Man balaa may dee rek, mais day moo yow booy boobu day xaar Modou booy boobu si lu mu jaar, si lu mu nekk nii dama si nekkoon. Waaw, dama si tolloon.
Ok.
Foofu laay wax ak yow. Si lu mu nekk nii Si lu mu nekk nii dama si nekkoon.
Saar bi muy tari nii.
Booy wër ma fii may def lii di chaque heure ñu photo ma, chaque heure ñu vidéo, may def yëfu xale. Mais léegi màgg nañ, macha Allah. Léegi dañoo comme boog li ñuy wax rek, daa am fu ñu bëgg a jëm. Te tamit daa boo amee foo bëgg a jëm, daa am looy wane. Exemple leer nga war a doon quoi.
Ok.
Instant yi moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax si loolu.
Ok, nee naa ko nag Ada Fass moom booy yi mooy seen DG, parce que booy yëpp moo leen ëpp mbooloo. Mu ne la source moom day wëral stade bi, tëj ko ràpp, njaago rek la ñuy topp ngay dégg de.
Non, njaaga rek lay topp, mais yow Modou, gis nga tey sama entraînement Contact sax du ma ko mun def.
Répétition bi, waaw.
Waaw, contact sax du ma ko mun def, du ma am sax temps mun a entraînement ndax soppe yi li ñuy wax rek, ñoom tax rek, ñoom tax, ñoom kese ñoo tax may sonn di rey sama boobu. Billaay, bu leen xalaatee rek, man bëgguma ko mbokk ku may àndal sax di am gàcce, waxuma ak man. Ñun gàcce xajul su ñun. Ndax lu topp suñu ginnaaw dafa bëri, macha Allah. Te instant yi sas bi dañu ne diis na diisul. Ndakaaru koo jóg ñu ne mbër yow rek yaa si des. Kon amul leneen luy lu dul yokk la jëli ko. Lu booy dox yokk la jëli ko. Te incha Allah rabbi bu soobee Yàlla dinañ ko yokk jëli ko. Man dinaa ko yokk dem jëli ko. Waaw.
Ok, kon le sour si waa town moom man waa jàmm gën duñ leen fa njëkk.
Non, jour maa moom stade bi dina maa moom stade bi, maay ambiance, maay bëre, maay bëre lu rëy nag, jàpp daan ñëpp dinañ incha Allah dinañ ne xale bi maa gën a si lépp. Bu soobee Yàlla.
Ok, nee na ménagère moo man sa ménager.
Non, ñoom Na la tudd sax manager am?
Moom moo la man. Mat ok, Aline Gueye.
Aliou Gueye, Matar Ndiaye ko mën.
Aline Gueye, Matar Ndiaye ko.
Manager ko mën fu bokkul sax sama manager, yow sama manager bokkul ak manager am.
Nee na tëggkatam Makumba moo man Matar Ndiaye sa tëggkat.
Loolu yëpp tey jii après combat bi lépp dañ koy Rafet, waaw, léppay leer kay, léppay leer.
Léppay leer.
Après ñu ñooy final bi kay. Ñu ñooy final bi bu mu ko daanee dina xam ne man maa mun tëgg kat, maa mun ñëw mun manager am.
Ada Fass 19 20. Demi final, final la wala?
Non, 19 20 làmb la rek. Waaw, làmb la rek. Man moom instant bi ba bëgg dégg-dégg fu ma taxawee, damaa wéeru fële, il est serment laa wéeru ju Dakar fële instant yii nii làmb ji moo laa làmb ji moo ma dese nii nii nii. Après bu soobee Yàlla fi ma jëm, bu soobee Yàlla, àdduna bi yëpp dañ leen ko xam bu soobee Yàlla.
Ok, combat bi combat kan la? Sa combat la, combat supporter yi la, combat amateur yi la, ban combat?
Non, combat bi sama combat la, sama combat bopp la, ndaxte daa am lu ñu wax kàddu yu jug ba pare, te gor gor rek ngay mën a doon, te man gor laa quoi.
Waaw, lay dëgg, lay dëgg.
Man fu ma dee man gor comme gore ba xëy dee quoi. Te incha allahu rabbi bu soobee Yàlla, Yàlla bi yor ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam. Mais lépp lu ñuy def pour am ndam dinaa ko def pour am ndam. Te man xam naa ne àdduna prix bu mu ko jàppee, oh wala bu mu ko jàppee rek sama supporter dañ ñibbi.
Da nga ko dàq bëre wala ndax la?
Fuuf maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Da nga dàq bëre Liss Ndiago?
Instant yi dama ko ëpp doole. Xam nga temps yii pas dana signature samedi nga koy xam, dañ taxaw nga gis ñu man ak moom. Maa ko ëpp doole, maa ko ëpp doole, bokkutul. Non non, bokkul diis, loolu du diis.
Liss am na doole, dis na gann de.
Yow moom ay lex la diisee. Kon li ñuy wax ñi war a entraîné di entraîné di yaram, moom muy entraîné di génn ay kon boog li ñuy wax làmb la rek, làmb la rek. Daa ko maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax.
Ok, Ada Fass, dafa mel ni da ngaa yëg sa bopp sérieusement ci doole quoi.
Non, bokkul, bokkul. Tey jii xam nga man naxuma sama bopp. Sama entraînement gis na ma dama ñàkk tooy xepp, daw ma sama entraînement di xiixat wala di sonn wala def leneen.
Daa am kuy xeexel.
Ah yow, man du ma xiixat, man musuma xiixat bu ma commencé entraînement ba léegi. Ndax chaque jour damaa gëm cardio jëm. Entraîneur yi xam nañ li may wax bu baax, cardio, athlète laay def. Man damay bodybuilding, man entraînement yooyu laay entraînement, entraînement doole. Man dama entraînement yooyu. Tey du ma jël loo xam ne tey jii man ëllëg sama xol bi du ko antan. Damay teel a sonn yee, mun naa am poids mais après xol bi day du ko antan quoi.
Ok.
Yee, xol bi du ko antan yee.
Ok, am na solo. Samedi nan la Fass waay ak supporter Ada Fass di waaje signature bi?
Waaw, samedi incha allahu rabbi maa ngi woo ñëpp. Du ma limee rek damay jum. 17 heures pile la ñuy jug, bu ñu julee 5 heures bu soobee Yàlla la ñuy jug dem Grand Théâtre. Waaw, ndaxte 18 heures war nañu fa fekk bu soobee Yàlla. Incha allah dinañ teel a dem yee toog def suñu face à face, bu jeexee tamit incha allah rabbi ñu bi si jàmm. Waaw, maa ngi woo si supporter yëpp nag tamit, non à la violence, fair play, ndax li làmb la te làmb fo ak ree kese la. Te tamit lu ñuy wax rek, làmb mooy suñu métier. Suñu métier moom ñu dañ koy defar, duñ ko yàq, dara mooy suñu teranga. Te noonu la demee. Maa ngi woo supporter yëpp, képp kuy bëgg Ada Fass maa ngi lay woo si jàmm ak salaam. Amul bruit, amul coow, ñëw supporter, jubilé, ñu dem. Waaw, noonu la demee, yëngal gësam, amul leneen.
Dernière question bi nag, nee na moom ceddo la, nee na lépp loo xalaat wala nga koy yaakaar di ko wax, moom moo la ci gën a toog fuuf.
Ah, taalibe Sëriñ Tuuba la.
Waay.
Ah, dama ceddo de, Sëriñ Tuuba laa gëm. Ndax lii ceddo daa am ceddo, après fa Yàlla la jëm, te Yàlla rek a fi ne. Déggoo ma de, ñun leer lañu àndal.
Waaw, maa lay dégg kay.
Jërëjëfe borom Tuuba, loolu xajul fenn. Ay ceddo yooyu noonu amul. Ceddo dafa tuub te Ahmadu moo leen tuubloo. Waaw, demal si séeréer dañ ne jërëjëfe borom Tuuba, loolu rek ay dëgg.
Yaa ngi wax de.
Kon boog làmb la rek. Waaw, jarul ay ceddo la, jarul lii la, kaf foore la rek la, te day jeex, day jeex. Na jàpp ne day jeex. Moom nii dama jàpp ne après le 19 dina am problème bu mémoire, problème bopp, ndax dama koy daan. Waaw, dama koy daan. Loolu dama koy daan mooy Yàlla rek a yor ndam, kenn yorul ndam.
Kan? Waay.
Boo sabab loo nag mu jox la ko, te man dama sabab lu gëm ko, te incha allah rabbi le 19 maa ko fa am. Waaye maa ko fa am bu soobee Yàlla.
Ayca Adama, bàyyi la nga sant gërëm mboolem ñu lay jàppale ak boo ama ñooy woo ñu gën a jàpp ci combat bi, ñan lay doon?
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, du ma limee rek damay juum. Waaw, di sant, waaw, grand Thiamas, ndeysaan, grand bi day bàyyi léppam. Billaay wallaay, plateau bi noonu la demee, ma fiyaa plateau bi samedi nañ teel a ñëw. Rëbës bi jamono xandaalu sanjaal, waaw, taan bi yëpp. Waaw, lu ma wax rek du ma limee rek damay juum. Medina tamit, caatu Medina jàmbaar la. Ñun tey jii ñun Dakar lañ dëkk, fii lañ dëkk, te jàmm rek lañuy, dañoo yàgg dund jàmm sans làmb, dañoo yàgg di ànd di foo di kaf di ree. Boobu làmb boolewuñu, dégg nga ma, làmb boolewuñu. Kon làmb bu ñëwee dañoo war a gën a defaral. Kon boo ko war a ñëw sax indi di xaaj ak seet fii, kooku moom la ñuy wax rek, ku fi nekk sa wërsëg rek dañ koy jël.
Dëgg la.
Parfois damay toog ma ne est-ce que man du ma bàyyi làmb, ndaxte man jullit laa, te jullit warul def ay noonoo, ndaxte àdduna bi lii day jeex, day jeex.
Ndeysaan. Lay dëgg la.
Après xam na laay bañ, man mosuma noonu ak doomu aadama. Xam nga sax dama lay bañ di xool sax di sëgg.
Macha allah.
Loolu gàcce la te àdduna bi amul solo.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, lépp day jeex. Waaw, di woo ñëpp Fass.
Macha allah.
Waaw, maa ngi dëkkandoo yi nag tamit. Waaw, maa ngi jégul bu baax. Ndax tamit bis la rek, te bis bi tamit day jeex. Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Médina, Waagu Ñaay, Derklé, Gibraltar, Ouakam, Ngor, Yoff, taan bi yëpp, Jëppal, Derklé, Baobab. Du ma limee rek damay jub, xam nga rek taan bi yëpp, barke Seydina Mohamed. Billahi man ñëpp ma bëgg.
Macha allah. Macha allah.
Yee àll bi nag dama limee rek damay jub, man ma lim si àll bi. Combat bi àll bi yëpp ma ñaanal, macha allah. Àll bi maa ko moom, xam nga dafa ne moom jaaxalo gën a bisa lay jógee, man àll bi laa moom. Instant dama ko wër.
Àll bi wala ili séeréer yi wala?
Àll bi lépp maa ko moom. Combat bi lépp maa ko moom. Ndaxte daa am lu mu waxee moo tax.
Ah.
Lépp maa ko moom. Fu mu dem na sax sama ay kilifa laa ñu koy ñaanal.
Ok. Ah.
Te xamul na ñooñu sama ay kilifa lañ. Mu may dégg moom xam na loolu, maa ko wax.
Daa am ku dugg kër jàmbur.
Dem na sama ay kilifa toog foofu, ñu jox bagage jox mu dem. Ndaxte moo ñoo di loo xam ne tey jii làmb la rek foo ak ree mu ñëw wax lu bon.
Ada yaa ngi jaxase xel de.
Ñooñu mere ko. Non billaahi, mais di xelal di jaajëfal tamit, waaw. Ku si mel ni Ousmane si Désert yee moo si jàpp moo sa yee grand laay, waaw.
Seet.
Maire Rebeuss gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax. Maire Fass Colobane Gueule Tapée tamit ñu ngi koy woo. Waaw, di gërëm tamit loo suñu grand kii nii Ama Diédhiou international. Mbaye Diagne tamit yee ñu ngi koy ja Alassane Ndao yee.
Cheikhou Kouyaté.
Cheikh Kouyaté suñu capitaine. Moom conseil na conseil bu ma neex.
Macha allah.
Waaw, wax fu mu jaar. Te loolu noonu dafa am importance. Ñun ay mbër lañ mais ay sportif lañ. Te ay référence lañ.
Macha allah. Macha allah.
Moo tax ñun dañoo màgg si lépp nag, macha allah. Waaw, maire Dakar Alioune Ndoye noonu demee. Ñoo ngi woo ñëpp. Mais le 19 incha allah rabi, waaw, ñoo ko fa am. Li may wax rek, ñoo ko fa am, ñoo ko fa am.
Incha allah. Jaajëf.
Waaw, président Jaraaf. Waaw, sama père. Maa ngi koy woo, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, di jaajëfal sama pap si Abdoulaye Diouf.
Cheikh Seck.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax.
Sëñ Abdallah Diouf.
Jaajëfal sama pap Abdoulaye Diop xaas ndeysaan. Ñooñu amu seen fay. Dañu jóg si di ma woo, di ma conseillé, waaw, di ma ñaanal.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, di jaajëfal ñëpp. Baye Fall tamit jàmbaar la. Jàmbaar ji nii.
Jàmbaar ju mag ji.
Waaw, moom Yàlla ko Yàlla fay xolam rek amaana.
Ci biir jàmbaar yi. Amiin. Macha allah.
Kon li ñuy wax rek, moom bu ñuy tutànk la moo jàpp si tànk yi. Waaw, bu dee ba ñëpp dégg Ada Fass amaana mooy loolu. Mais duñ ko wax.
Macha allah.
Yàlla moo dogal, du doomu aadama.
Macha allah.
Waaw, Mor Kankang tamit tey jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, Sniper champion. Mbëri Ndakaaru yëpp jaajëfal naa leen. Ndaxte nii rek la, ñoo ko bokk.
Mbay guy gi mi ngi def sorti tey di la ñaanal ndam sa copain.
Mbay gi champion bi déggoo ma xanaa, mbëri Ndakaaru yëpp jaajëfal naa leen.
Macha allah.
Waaw, di leen woo, di leen ne seen soutenir bëgg naa ko, dañ ñëw soutenir ma.
Waay.
Man seen rakk laa, seen frère laa, yee ñoo bokk métier bi.
Macha allah. Macha allah.
Yee di jaajëfal ñëpp.
Macha allah.
Jaajëf amee la grosse tamit ñu ngi koy ñaanal tamit njekk ak sama turandoo Ada Fass Junior.
Waaw, bébé Talfa.
Yee bébé Talfa. Li wax rek Modou, àdduna day jeex te dara yàggul.
Macha allah.
Di jaajëfal ñëpp, di woo ñëpp nag. Waaw, samedi incha allah rabbi signature bi.
Jaajëf Ada, jaajëf, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.